Asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi, maa ngi leen di nuyu, seen xarit ñu gën koo xam ci Malick Ndiaye, di def waxtaan bi nga xam ne mooy xam-xamle bi. Fan yi nag gëjoon ngeen maa dégg, waaye du woon dara lu dul yitte jamono ji rek moom moo tax, waaye delsi nañ ci jàmm ak salaam. Ndax ñu fi gëjoon ci waxtu koor geeg yooyu, waaye ñu ngi ziar ñëpp di leen woon ne rek lépp ci jàmm la woon. Waaw, xam-xamle bi nag moom, comme ni ngeen ko xamee rek, émission la boo xam ne dafa ñëw rek pour feddali ak di dimbale nit ñi nga xam ne bari na seeni yitte ak seeni mbir yoo xam ne bëgg nañ ci am ay idée nga xam ne moom la ñuy ñëw di ko waxtaane. Des fois jël ci benn thème indi ko, buñ gisee ku ñu ci gën a tane ci xam lim ciy wax, wala moom mi nga xam ne daan na dund événement yi, ñu wax ko. Tey nag dañoo ñëw nag ci mbiru moodu moodu yi daal, ndax moodu moodu yi seeni yitte ak yi nga xam ne dañ ko fa doon seeni xat-xat, mu doon seeni jafe-jafe yu ñuy dund Europe. Xam nga ñoom ñoo koy faral di ko jooytu fii ci biir dëkk bi, ndax ñoom ñoo koy dundaal. Tey am nañ sax suñu benn invité boo xam ne ci kanam di ngeen ko gis, ñu koy wax sëñ Modou Mamoun Ndiaye ne ca Italie. Moom dafa yor benn association bu mag bu ñuy wax foofu Modou Benn Bopp, nga xam ne seeni mbir daal dañ ko lëkkale ñoom ñëpp ngir fexe lu leen di génne ci xat-xat yooyu ak proposition yi nga xam ne dinañ ko am di ko soxla ci biir dëkk bi nag ak seen réew ma ñe, ndax ñoom daal bari na ay mbir yoo xam ne daal ay ñu ngi leen di leen doon ay gàllankoor ci ñoom. Gis nañ ci seeni bagage yoo xam ne dañ fay bari ñu koy lijjanti, su ñëwee ci dëkk bi pour ñu jot ci du am, bari na ay jafe-jafe. Moom moo ma gën a placé, buñ ca yeggee dina ci wax li nga xam ne moom mooy xalaatam. Tey jii daal loolu moo newoon suñu waxtaan ak yéen, vraiment moodu moodu bi ak ay fitnaam. Xam nga mu doon soxla boo xam ne daal bëgg na ku ko ci dimbale, ñu xam ci li nga xam ne dina tege ci yoon ba lu ci buntu feeñee rek ñu mën leen wax ne lii kat buntu la. Waaw, sëñ Modou Mamoun Ndiaye, tey jii daal yow yaa ne suñu invité, donc ça fait l'occasion, ça me fait tellement plaisir nga ñëw vraiment wuy si ma ci émission bi, mën cee waxtaan te ñi ko war a dégg yëpp dégg ko, ndax xam naa sa mbokk moodu moodu yi soxla nañ ku leen di waxal daal. Loolu daal tey moo doon fi ñu tey na spécialement, daanaka 90% yow laa koy bàyyee nga wax li nga xam ne yittewoo nga ko ci ñu dimbali la ci pour nga xam ko, xamal ko say nit. Modou Mamoun Ndiaye, kon nag dañoo bëgg nga nuyoo, waaw, présenté wu daal, wax yow yaay kan ak say yitte daal. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sangu-sang yi, ñu ngi nuyu képp kuy doomi Sénégal ak foo mënti nekk ci àdduna, di jiital suñu nuyoo bi suñu xalif généraux yu baax yi, di ñaan Yàlla suñu borom yokk seen taxawaay ak seen pas-pas ci diine lislaam. Sëñ Pape Malick, tey nag moom am naa mbégte ci sa invitation bi nga def jëmale ko ci ñun moodu moodu yi, ci kàddu gi ma leen yoreel muy waa Moodu Benn Bopp, muy benn association internationale boo xam ni maanaam ku ci nekk ak gox ba nga nekk ak liggéey bu rafet ba nga koy def. Diggante Italie nag fa la siège bi nekk, man mii maay seen président. Siège bi mu ngi Italie, waaye fépp foo dem ci àdduna daal am nañ fa ndaw loo xam ni taxaw na fa ngir di ci def ay jéego ci mouvement bi. Mouvement bi nag li ko tax a jóg mooy maanaam moodu moodu lu ko jëmale kanam, moodu moodu lu koy dimbale, moodu moodu lu koy wattu, moodu moodu lépp loo xam ne maanaam mooy njariñam ci moom boppam, ci bitim réew gam nekk ak ci réewam bu delsee, ak nag lépp luy jafe-jafe boo xam ne su ko moodu di dund, ñun ñëpp bokk ko xeex ko. Bu dee dafa jar ñu xeex ko, bu dee dafa jar ñu booloo doon benn, muy suñ ndam wala muy suñ doole. Loolu moo tax a jóge association bi. Damay faral nag di dem ci ay plateau télévisé, lu ci baree bari yàgg naa wax mouvement bi li ko yëkkati ak mouvement bi nu mu juddoog yëpp. Kon day tollu jamono boo xam ni li ciy des mooy nag boo ànd ak say moromi nawle, am na diggante boo xam ni faaw ngeen jéggi étape Bu ngeen nekkoon ci 1, bëgg ngeen a dem 2, 3 ba 10. Ba tax na jamono yi ñu toll nag, maanaam Sénégal dafa bindoo noo xam ni ñun waa Moodu Benn Bopp, association yi nag bari nañ bitim réew, ñu bari nag nekk fay di def ay njariñ ak di liggéeyal askanu Sénégal. Waaye ñun dafa bari xeex bu ñuy def boo xam ni léeg-léeg nga gañe ko, léeg-léeg it nga gis ni amul benn suivi. Mooy lu mel ni bu ngeen amee tolof tolof bitim réew, nga xam ne diggante boobu nag ki war a taxaw jàppale ñu mooy lu mel ni tey état. Boo ci gisul sa bopp, gisuñ ci suñ bopp ni ah ñun kat nii la ñu taxawalee foofu, yow di nga sentir ni dëgg-dëgg tey kat néew naa doole.
Waaw, sëñ Modou Mamoun Ndiaye, loolu xam naa ne ci biir ci kanam tuuti di nga ci mën a dugg bu baax a baax, ndax dañ la dalal nga bëgg nga nuyoo, nga daal di wax yow yaay kan ak seen mouvement boo xam naa bari na loo leen dajale seen dënn bëgg koo wax, mu doon loo xam ne luy amal njariñ dëkk bi la, di amal njariñ seen bopp. Ndaxte gis nañ yéen moodu moodu yi daal, ku ci amut nijaay am nga ci tànta maa rakk wala mag, te bari na ci ñoo xam ne liñ naan tukki dafa doon loo xam ne yokkut wërsëg waaye da koo dajale.
Dëgg dëgg la.
Ndaxte kuy tukki rek am na loo fi ba dangaa yaakaar ne fa nga jëm am na loo fay fekk mu di la fa xaar, nga am rafet njort ak su ma demee jot. Waaye xam naa ne su ma demee jot ca jooju nag bari na nag ay tànk yoo xam ne fitna daal, seen fitna yooyu ak seen tartar yooyu, wax dëgg Yàlla yooyu moom xam naa ne mbir la moo xam ne war soxla ngeen ci daal ndimbal ak ay idée. Bari na ay affaire mbir yoo xam ne sax ñàkk ko waxtaane moo tax muy xaw a gàllankoor ci yéen. Waaye daal xam naa ne ci xalaat bu gàtt li ma ciy gis, li ngeen di yàqu-yàqule daal ak yebal naa samay bagage te jotuma ca daal, loolu bari na ci loolu. Man loolu nag laa bëggoon nga leeral loolu ñu ko daal, ndax yóbbu ay nit indi na conteneur ne conteneur ba yegsiwul wala la fa ñëwoon du lii, loolu daal man daf ma jaaxal daal. Damaa bëgg yéen ñiy faral di yónnee seen bagage yi ngeen wax ñu loolu muy tëddee, dañ leen di nax foofu wala loolu daal bëggoon naa ci am ay leeral daal.
Waaw Baye Malick, loolu nga laaj noonu mooy li nga xam ni soxla nañu développé ko, ndaxte dañuy faral di wax, wolof day faral di wax ni chauffeur dafa yëgul oto bu xat, ndax lu oto xat-xat moom chauffeur fa mu toog kenn du ko gêner. Ñun bari na lu baree baree bari moodu moodu di ko dund wala mu koy jooy. Li ma wax sànq ba tudd état nii, li koy waral mooy léeg-léeg dañuy am diggante boo xam ni kiñ fa war a teg pour mu dimbale askan woowu wala ñi nga xam ne ñooy jooy, kiñ fa war a teg pour mu nax leen, jàpp naa ni maanaam kuy fu koo xam ni basket lay jouer, mënoo indi ko ci ab football, match football, nga ne ko kaay nga lijjantil ma match bi. Loolu yaakaar naa ne day jafe. Ñun loolu dañ koy am, maanaam état su fekkoon tey bu ñuy yóbbante ay mbir, bu ñuy dimbale ci yenn taxawaay, day indi koo xam ne moodu moodu la woon, boo xam ni moom xam na lii, dund na ko, def na moodu, suñu àggee ca maanaam la ñuy lijjanti dana neex a lijjanti. Waaye loolu day xaw a doon suñu tolof tolof. Te comme ni nga ko laajee léegi, moodu moodu dafa am ñaari tolof tolof yuy ne ci digganteem. Benn bu njëkk bi mooy mu ngi koy amee dëkkam la koy amee, ay waa dëkkam ñoo koy teg, ay mbokki boppam ñoo koy teg, ay xaritam ñoo koy teg, ay dendandoom ñoo koy teg. Loolu métit la boo xam ni mooy lu mel ni yónnee sa xaalis di am looy jënd lu xaalis ba nax saay, jënd terrain ñu jëndal la nax la, jënd terrain dem ba ñëw di war a tabax ñu ne la terrain bi baaxul. Loolu yëpp da cee am. Am na it beneen coono boo xam ne moodu moodu da koy jànkonteel, boobu it waxtaan wax dëgg ca la. Boobu mooy coono bi nga xam ne moodu moodu bi ci boppam mbokkam moo ko koy teg, muy ab moodu ci boppam moo koy teg coono googu.
Mbokk moodoom daal. Maanaam ka muy dundandool foofu.
Dëgg la.
Moodu ni moom.
Waaw, mbokk moodoom moo koy teg. Loolu su ma ci doon développé damay wax lu mel ni comme am na benn film bu ñu ciy joué, xam naa après du ñàkk dañ ko gis ci biir film bi. Ñun waa Moodu Benn Bopp dañoo bari ay tolof tolof yu dal ci ñun ci wàllu moodu, ci wàllu jafe-jafe. Ñu dem a dem a dem ba ne ah lii kat fi mu toll nii seetaan mi doy na, comme yooxu nañ ba sonn te gis nañ ni Sénégal bari na loo xam ne boo koy coow ci internet, soo seetloo yow boo demee sax di xool biir internet di nga gis nombre de vues ñay fo di am Yow miy wax kaay leen wallu ma sax, wala diw mii mu ngi bëgg a génn àdduna ci li ñu koy def sax, wala diw mi sonn na sax, da ngay gis ni yow yooyu vidéo day mel ni day passer inaperçu. Ma ne nag léegi kon ñun, comme ñun liñ mën mooy fi mu toll nii salaan la, mënoo ko dagg ba pare na ko doo fi jooyee, nañ leen ko def lu mel ni film, joué ko. Après lu mënti xew, ñun ñu xam ni su lu ñuy jooy du ñàkk, ëllëg dina am ku taxaw dimbali ñu ci. Mooy comme suñu jànkonte li ñu defoon nag benn film boo xam ni au niveau de l'Europe lañ ko joué, indiwaale ko Sénégal di ko fi yeggalee. Jamono yi ma nekk nii sax am nañ ay séquences yu ñu war a yeggali, incha Allahu rabbi, fii ak ay fan. Waaye coono bi ñu am mooy boo gisee ma ne la ci wàllu suñuy mbokk ak ci wàllu moodu moodu ci boppam, damaa bëgg a njëkke ci moodu moodu bi ci boppam, coono bi muy teg moromam. Ci biir film bi, boo seetloo, ñu ngi expliquer lu mel ni dafa am benn genre, mën naa ne deal boo xam ni dafa am ñi nga xam ni ñooy def loolu ñuy wax maanaam di liggéey ci conteneur, lu ñuy def loo xam ni liñ naan ñax bu wow dana lakk lakkaale bu tooy. Ndaxte mënoo ne ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu conteneur yi, indi bagage yi doomi aadama yi, mënoo taxaw ne kenn wóor la wut wala kenn baax la wut. Boo ko waxee di nga tooñ, te di nga tooñ koo xam ni maanaam 30 at wala 40 at a ngi nii mu ngi liggéey ci njub-njub. Kon kooku moom da nga koy leeral ne ko sama wax ji moomoo ko yow, waaye na nga xam ni nag keneen a ngi sa wet di mbubboo sa liggéey bii ngay def, di yóbbu ay bagage, ay conteneur. Lii ngay def ni yow mu ngi koy yàq. Nan lañ koy yàqee? Mooy da nga ciy gis koo xam ni day dem bitim réew, xëy na moom jàpp na ne maanaam ay atam wees na pour mu mën a liggéey, mu jàpp ni tubaab bi soxlaatuñ ko, wala xëy na njàng ba mu fa yóbbu maanaam du njàng moo xam ne làkk bi dégg na ko ba nga xam ne war naa mën a dem def liggéeyu boppam, wala nga xam ne wa illaa moom leer na ko ni amut métier bu mu indi bitim réew. Su ñëwee nag kooku, bu fekkante ne liggéey boobu dafa jafe ci moom, da ngay gis moom danaan: "Ah, kon kat ku amul ndey nàmp maam, xaaral ma def li gën a yomb." Mooy lan? Day dem ci liggéey bi nga xam ne ñu baax ñi te jub ñi moom la ñuy suturloo, muy mel ni dugal conteneur. Moom day dem mbubboo ci ne dugalkatu conteneur la. Bari na Napoli, bari na feneen ak feneen, mais fi ma xam laay wax, fi nga xam ne Italie gi ma xam te xam ni dund naa ko fa, te ay ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne am nañ France, gis naa ko am France, ku ne France ku ko dund, ku ne Allemagne ku ko dund, ak ñeneen ak ñeneen. Loolu ma xam ne nag kon léegi mu ngi bëgg a doon au niveau international. Ma ne lii nañ ko wax, mu doon loo xam ni dañ koy xamal ni ñi koy def ni nañ fexe nan la ñuy def ba état dimbali ñu ci. Ndax am na suñu ay mbokki moodu moodu yoo xam ne buñ ñëwee ñoom ba ne dañoo jël conteneur di ko dugal, dañuy ñëw jël conteneur engagé ko, maanaam dañuy jël valeur u ñetti conteneur, benn, ñaar, ñett ba ñeenti conteneur la ñuy jël. Léegi bu ko defee ñoom, comme ñoom amuñ njëgu conteneur, mënuñ ko yóbbu, dañuy dem ci ma Sàmba ne ko: "Ndax xam nga bagage?" Mu ne waaw. Dem ci ma Demba ne ko: "Ndax xam nga bagage?" Mu ne waaw. Ñu dajale, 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 yóbbul kii benn benn valise, yóbbul kii ñaari saak, yóbbul kii, yóbbul kële. Léegi nag ñoom ci seen biir valise yooyu ak seen saak yooyu, di nga gis benn nit koo xam mën na leen: "Ah, man kat diw mii kat mën ngaa wax ci moom njubadi, waaye man kat mu ngi ma yóbbul depuis at a ngi nii wala 2 at a ngi nii, mu ngi ma yóbbul samay saak yoo xam ni saak yaa ngi àgg." Dëgg la, yow say saak mën na yàgg, parce que yow benn saak, ñaari saak, kooku mënul jël sa xaalis ba pare dem di la lay. Mais ñi nga xam ne ñoom la ñuy teg dil ci seen biir, loolu ñu naan dóor, ñi ñuy dóor mooy ki nga xam ni da leen a jox bagage bu baree baree bari, jox leen valeur bu mel ni lu mel ni 600 000 francs, 700, 800 ba 1 million, nga xam ne bagage la leen jox. Nga xam ne nit kooku tey valeur bi mu leen jox ak maanaam nombre de bagages yi mu leen jox, buñ ci amee juróom-benni nit donc daanaka moom bu demee Sénégal, juróom-benni nit yooyu moom moo koy génneel conteneur bi, fay nañ ko. Léegi ñoom bu ñu engagé bagage boobu, lu ñuy def? Dañuy jël bagage boobu engagé ko, fayu ñëpp, jël ci kii 1 million, jël ci kii 600 000, jël ci ñi nga xam ne ñoo joxe benn bagage ay 30 000, 40 000. Noonu la ñuy def. Waaye bu ñu àggee nag ba nga xam ni dajale nañ njëgu ñeenti conteneur yëpp, ñu dem nag ñoom ca tubaab ba jël décision dugal benn conteneur la ñuy dugal. Li ma wax, je pèse bien mes mots. Dañuy jël dugal benn conteneur, jël yeneen bagage ya. Bu leen neexee sax ñu bàyyi ko ñoom ci seen magasin lañ koy bàyyi bitim réew, moo xam France la, moo xam Italie, fa lañ koy ba. Jël benn conteneur dugal ko. Léegi yow mi nga xam ne yéen yi nga xam vous êtes 60 personnes, 100 personnes, yéen a ko joxoon seen bagage, bu ngeen ko woowee mu ne leen si seen bagage yëpp départ na, mu ngi ci géej gi. Te foofu it faaw ñu leeral fi nii tubaab moom lu ko waay mën a waxalit di nga ko nangul ne ko moom liggéeyam bëggul muy tardé. Tubaab moom lu ne mën nga ko waxal ba mu des liggéey buy tardé. Bagage bi, maanaam conteneur bu yàggee ci géej gi, bu yàggee ba yàgg, 18 jours la fay def, 18 fan lay def ci biir géej gi. Soo fayee tubaab bi ba mu ne la sa bagage, sa conteneur dem na, Maanaam fii ak 20 fan ña yor seen bagage ñoom mën nañoo taxaw ni seen bagage dana génn port. Mais ki nga xam dafa engagé quatre conteneurs, dem génne benn conteneur donc fay tubaab bi benn conteneur, yeneen bagage yi mu jëm takk ko teg ko ci magasin ba ko fa. Léegi yow lu muy def moom day dem ba nga xam ni yow bu wootee téléphone ne seen ay bagage ñëw nañ, yéen 100 personnes yi, ku ci nekk naa falilaa alhamdi, xaaral ñu yónnee kon suñu mbokk, bu dee Dakar la ñu dem ca port ba wala fa nga xam ne fa nga wàcce seen ay bagage, moo xam Parcelles la, moo xam Kaolack, moo xam Diourbel wala Touba, ñu yónnee suñu ay mbokk ñu dem jëli samay bagage. Yow boo xamee ni yow benn bagage, benn valise nga am wala ñaari valise, yow boo demee di nga fa fekk sa bagage. Mais ki nga xam dafa yónnee woon bagage, par exemple rek ci xayma, koo xam dafa yónnee woon tey mën nañ ne 30 valises wala 30 sacs, kooku léegi tey bagage boobu luy yàqu mën na cee nekk, ay luy périmé mën na cee nekk, ay bagage yi boppam mën na cee nekk, bagage boo xam da koo soxla pour événement mën na cee nekk. Mais ki nga xam ne moom moo engagé bagage moom jël ko, moom yoonam nekkul ci loolu. Moom lan moo ko arrangé? Lijjanti na ba jël ci yow benn 600 000 wala benn 1 million, 30 sac nga ko jox, moom day fexe ba juróom benn sac lay jël def ko ci biir conteneur bi nga xam ne moom la démarré pour mu dem. Yow léegi sa 24 sac yëpp, 24 sac yëpp, boo ko laajee moom dana la bagage, moom danaan la bagage yëpp dem nañ. Bu ngeen demee nag bay jëli seen bagage keroog, boo àggee nag ngay gis ni yow juróom benn sac lañ indi fii, sac yi des nañ 24. Léegi nag foofu moom boo ko laajee foofu it da lay joué waat tour de rôle, da lay waxaat foofu naan danaan la ah lii rek moo génn, nga naaw mu ne ah kon de xam naa mu ngi ci conteneur bi war a génn ginnaaw suba, mu ngi ci biir port bi. Yow léegi nga jàpp ni yow mi ko joxoon sa xaalis nga jàpp ni ah kon juróom benn sac ñoo génn, waaye samay sac ñu ngi ci conteneur bi fii ci port, léegi mu génn. Fekk bagage ba moom ma ngi ko takk teg ko bitim réew.
Man daal loolu li ma ci jàppee, li ma déggee cox ji mooy bari na njuuj njaaj joo ciy dégg joo xam ne fa mu soqi ko te ñi ngeen jox confiance lay doon.
Dëgg la.
Mais est-ce que yaakaaroo ne seen mouvement boobu ngeen def Moodu benn bopp, est-ce que mënta yaatu ba am élément yoo xam ne dañuy war a mën a liggéey ak port bi pour ñoo xamee bagage yu bàyyi ko ci yéen di dem, ñoom ñu war ci mën a xam dara? C'est parce que gis naa le monde actuel, foog naa ne xawmatuma li nan la demee wala kañ la, loolu war nañ ko wees daal avec la technologie tout ça. Te comme l'union fait la force, bu dee mbiru mbooloo la, foog naa association bi man sama xalaat jox na ma ngeen war a mën a xalaat ba muy wàllu port wala muy aéroport, di ngeen fa am ay éléments yoo xam ne vraiment bu fa tollee ñoom dinañ leen mën a wax ne bagage bii ngeen dugal kat lii ak lii moo dugg, waaye nangam déclaré wuñ ko ci lii nag dina àgg Sénégal, bu àggee Sénégal bés sàngam di ngeen ci jot, waaw bés sàngam di ngeen ci jot. Loolu daal laa xalaat ne man sama gis-gis loolu waroon na mën a ne pour yombale maanaam réere googu ak yenn mbir yi nga xam ne di ngeen ko ciy gis. Xam nga, xam naa ne temps bi ñu amoon sax mu ngi dem à sa fin, moo waaw mu ngi dem à sa fin, waaw. Kon loolu bëggoon naa nga xalaat ci wax ci, est-ce que loolu warta mën a possible, war na mën a possible foog naa ngeen ngay yaatal seen mbir ba nga xam ne fi ngeen di déclarer seeni bagage dina am ñoo xam ne ñoom dinañ am suivi bu duggee aéroport port ñu xam ci pour xam kañ lay arrivé. Te it fi mu ne nii nag du ku yor saak rek am na capacité bi, ah am na ñoo xam ndax tey dama am sama benn mbokk mu ne ma Europe sa wërsëg moo fay jeex ndax liggéey ba fa ne, vous m'excusez du terme, xëcc ak puus ak ba wax la sa doole bu fa jeexee jeex na fa, ki mënatul lool nag day seet moom it lu muy def pour di yor boppam. Yéen wa illaa ngeen xool mbir moomu lan ngeen ci war a mën a def.
Dëgg la.
Loolu daal sama xalaat moom ci wax.
Baye Malick, loolu nga wax pour ma leeral la ci ne li tax mbooloo mooy doole mooy ñun fii biñ ñu association bi ñu ko ubbee dañ cee boole it bëgg cee bokk ak ay borom yi mbagg, maanaam lu mel ni ay avocat pour buñ la tooñee ak boo amee loo xam ne sa àq ak sa yelleef la foo koy jooyee. Ndaxte man mii di wax ak yow, li taxoon ma gën a ñëw mooy ginnaaw bi ñuy joué film bi ba nga xam dafa am ay njuuj njaaj yoo xam dañ moom lañ bëgg a leeral yu doomi aadama yi di ñu def, rawatina suñu mbokk Moodu Moodu di ñu ko def. Maanaam ñun dem nañ ba man bi ma ñëwee am na benn conteneur boo xam ne ñun ki ñu joxoon suñu ay bagage, man sama jëmi bopp bi ma demee ba nga xam ne ñëw naa ñu jël suñu ay bagage, cas bi comme noonu la demee, tuuti bagage lay indi ne yeneen yi mu ngi ci bateau bi di ñëw, ba pare déclaré ne ay frigo ak ay télé yoo xam dañ ko ko joxoon, moom mu déclaré ci boppam naan yooyu tubaab yi ñoo ko mujj bañ ne dootul dugg si, ba tax na yooyu mu ngi bitim réew, bu ñu delloo Italie yooyu dinañ leen ko delloo. Bi mu waxee loolu lee woon ne la maanaam lu waay di def na doon lu jub, mooy commissaire bi nga xam moo ñu doon atte, du yoon ñuy wax fan laak nu mu tudd, Waaye commissaire bi ñu doon atte, bi mu xamee ni kii li muy wax nii du wax joo xam dëgg la, daf ko ne da nga ne Italie fi mu toll nii dañuy aaye frigo ak ay télé. Mu ne waaw. Mu jël téléphone am ci saasi woote ci port bi ab transitaire, mu ne ko télé yi ak frigo yi ñu ngi ñëw. Mu woote waat en même temps, mu woote kuy dugal conteneur, mu xamal ko ne ko télé yi ak frigo yi mu ngi ñëw. Ci la ko nag ne ko li ngay wax nii kenn mënu koo dégg. Ana xaalisu frigo beeg télé bi nga xam ni moom nga ko moom la la fayoon pour matériel boobu ñëw? Mu ne ko xaalis mu ngi
Modou Mamoun, foofu da nga fay teg sa loxo, xam naa dinañ ci dellusiwaat. Waaw, loolu leer na nañ. Boo gisee nag mbirum télé la, loo ci gis dafa am temps, moom temps bu ñu accordé ñu wax ko ak yéen. Mais doon na mbir moo xam ne yéen ñi ñuy déglu war na doon mbir moo xam ne nag ku ci am say idée nag war nga ko mën a lancer ñu koy xam, parce que xam nga nit ki bu sonnee manifester ko, ñu tànqam lu ko yuuxu rek la mën a def. Yuuxu nag fa nga yaakaar ne dinañ la dégg rek fa nga ko mën a waxee, maanaam ci wàllu visuel bi fa la ñëpp jëm. Mais doon na mbir moo xam ne daal xam naa yitteel na leen lool lool. Ñu nit wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy def suñu kemtulaay kàttan, bëgg lu fi ñëw rek mën a saafaraw. Mais xam naa ne yéen am ngeen ci vraiment, comme yéen a ngi ciy def ay film wala xëy na bu yegsee nit ñi dinañ ko gën a mën a déglu. Mais Sénégal it léegi dans le monde entier gis naa ne sax film da ngay def ay film farata, gars yi duñ ko déglu, ndax léegi bari na kaf ak kaf gi la ñuy gën a déglu yu demee noonu. Mais terewut rek xëcc bu tëw a dakk rek, foog naa suñu borom dina yegsi loolu daal. Mbir la moo xam ne daal yéen ñooñu nga xam ne yéen a ngi koy dund, ngeen gën ci farlu laa ci am lu ma leen ci wax, te xam ne loo gis lu dul dëgg rek suñu borom dina xëy detteel loolu, te ngeen gën a am vigilance. Li ci des nag dama lay bàyyi nga tàggatoo ak gars yi. Xam nga vraiment xam naa ne li duuf ci ñay wi yëpp xaju fi. Waaw, ba beneen yoon rek suñu borom xëy na bala ngay dellu dinañ la fi woowaat nga mottali sa mbir mi yow ak sa gars yi nga àndal, ñu naan leen Moodu benn bopp. Xam naa ne benn bopp bi nag fexe leen ba bu tasee moom du baax daal, ngeen def ko wenn say, xam nga, te kenn ku ci ne jàpp ci ba mu dëgër. Loolu daal moom laa am ci lu may yitte la, di ñaan Yàlla seen gàllankoor yooyu ak jafe-jafe yooyu suñu borom saafara ko. Kon nag dama bëgg nga nuyonte gars yi, tàggatoo ak ñoom ba beneen yoon rek. Waxtaan bi dégg nañ ko vraiment, lu ci dëng xam naa ci ñun la dëngee, mais li nga war a wax ñoom wax nga ko te ñun dégg nañ ko daal. Merci beaucoup.
Dëgg la Baye Malick, fi may tëjee mooy loolu nga wax sànq ni am na jooy boo xam ne bu yàggee yuuxu mooy tax ñu dégg la. Boo seetlee mouvement bi Modou Benn Bopp, dañu cee def benn slogan muy CCMM, le cri de cœur des Modou Modou. Boo ko seetee, maanaam loolu xam nga kon wane na ni ñun ñu ngi wax liñ man. Mais daal Modou Modou moom su fekkee da nga koy dimbale ci ab ministre de l'étranger, war nga ko ci dimbaleel koo xam ni xam na jafe-jafe yi Modou Modou. Su fekkee da nga ko ciy dimbale ay transitaires yoo xam dañoo nekk ci bato bi, ñu dimbalee ko ñoo xam ni wax dëgg Yàlla bu seeni bagage ñëwee dara du manqué. Waaye li ma lay wax nii ne la yëf yi temps bi moo ñu ko mayut, waaye coono yi ñuy jànkoonteel dafa bari. Ndax yii nekk yi ma la wax nii sax, coono bi nga xam jamono ji la gars yi ñoo ne ma demal nga lii, maanaam gars yi xam ko. Mais bu ma toogoon fii tey am temps, mën naa la fi limal fukk yoo xam ni tey coono yoo xam ni dañ ñu koy teg ci wàllu suñu waaw, mbir mu nekk fa lañ ñu koy tege. Ba tax na daal comme nag temps bi mënewu ko te xaju fi, dañuy li ci des dañ koy bàyyi ba beneen plateau incha Allah rabbi, ndaxte am nañ yeneen plateau yu ñëw.
Tektal TV rek.
Dëgg la, incha Allah rabbi, bàyyi ko joxal Tektal TV.
Fi pour ñëpp.
Dëgg la.
Waaw, suñu gars yu baax yi, suñu
Dëgg la. Di ñaanal it Baye Malick Tektal TV mi suñu borom def mu doon télé bu mag a mag a mag bu ku ne xaj. Ndaxte ki nga xam ne day raam di la boot, bu jugoon taxaw ku ne xam na ni dina la yóbbaale. Te wax dëgg Yàlla loolu la fi, loolu lay dund, loolu lay dox. Ñu ñaan borom te ñaan Yàlla borom télé bi suñu borom def ko mu doon kilifa. Def ko Petit Sow ñu ngi koy ziare, waa ju baax bi mu ñëwee dalal nañu wax dëgg Yàlla.
technicien bi Petit Sow ñu ngi koy ziare.
Ay Baye Mass, docteur Cheikh, ñëpp ñu ngi leen di ziare, di leen xamal daal ne leen daal wax dëgg Yàlla di ngeen ñu déggaat ci yeneen émission ak ci suñu canal bi it xalaat soog a wax, ak ci canalu xam-xamle bi yëpp incha allahu rabbi. Kon ñu leen di jox dox daje ba beneen, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wala barakaatu.
Waaw mbokk yi, loolu mooy li leen indi loolu daal, ñu ngi sant bu baax a baax.
Di ñaanal kër gi rek, dañoo bëgg rek mu doon daara ju mag joo xam ne ku ne xaj na fi daal, xam nga, di liggéeyal askan wi rek, te lépp luy rafet rek la ñuy taamu ko. Foog naa nit lu yëngu ci moom rek mën na koy wax ci ni mu gën a rafetee te fitna du ci am. Te Tektal TV foofu rek la taxaw. Wax moom dañ koy wodd rek ba nga xam ne bu amee lu ca nar a yaraaxe, nit ñi xam ne kooku jubluwu ci woon pour loolu. Rafetal daal moo fi ne ak di yànjal ak it nag le franc parler, li nit ñi war a xam ñu waslu ci àq pour ñëpp xamal. Kon waxte yoon mu ngi seen mbokk moo leen ko defal, Malick Ndiaye, ak benn ganam bu ñuy wax Modou Mamoun Ndiaye. Waaw, kooku daal yàlla na Yàlla saafara mbir yépp rek ba beneen yoon. Jërëjëf.